Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Kii di Bayna Gueye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ba noppi daal di bokk ci parti bi di Pastef. Ginnaaw ba Cheikh Omar Diagne génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci sorteem bu mu mujj akub aveu d'échec la daal di amal, ndax kookee en tant que njiitalu administration bi ci réew mi di Sénégal dafa génn daal di ŋàññ ñenn ci membre administration bi te muy magistrat yi, te ne kookee ci wàllu boppam moom moo war na réformer daal di andi lu war a sabab kullu kuy liggéey ci administration bi ci réew mi di Sénégal nga ne daal di cocc. Ginnaaw nag ba Cheikh Omar Diagne yëkkatee kàddu yooyee, kii di Bayna Gueye daal dina ko ciy tontu. Kii di Bayna Gueye ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu nekk nekk chef du gouvernement, waaye tamit daal di jiital administration bi yépp ci réew mi di Sénégal, ne loolee tekkiwul ko ne moom moo daal di yilif justice réewu Sénégal. Mais lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo diggoon Sénégalais yi que ne bis bu ñu leen tabbee ñu daal di ñëw ci bopp réew mi, duñ nangoo daal di dugal seen loxo ci benn dossier judiciaire ci réew mi di Sénégal. Mais loolee nag la premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk di amal, te ne loolee moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko en tant que citoyen simple daal di génn daal di andi ay ñaxtu jëmale ko ci justice bi nga xam ne donte ci autorité am lañ daal di nekk, waaye ne ci aku pouvoir bu indépendant lañ daal di nekk te muy justice. Ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amul droit daal di interférer ci ay action judiciaire ci réew mii di Sénégal, te ne loolee moom moo sabab mu daal di ŋàññ ñenn ñi nga xam ne dañuy liggéey ci administration bi, waaye ñooñee nekkuñ ci kilifteefam, te muy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci justice ci réewu Sénégal. Donc ne kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di yëkkati daal di ŋàññi magistrat yi ci réew mi di Sénégal du akub aveu d'échec, waaye ne li ni mel day tekki que ne léegi démocratie moom moo am ci réewu Sénégal, ndax ne ñu daal di nekk ci exécutif bi dugalatuñ seen loxo si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci judiciaire bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba waa CNRA envoyé waa télévision bi di TFM akub mise en demeure daal di leen di xamal que ne ci seen émission bi ñu dippee jàkkaarloo ay kàddu yu ñàkk teggin ñoom ñoo fay bàyyeekoo di dem ci autorité yu daal di nekk ci boppu réew mi, te si li ni mel daal di am ñu daal di wax que ne kenn warta envoyé benn mise en demeure waa télévision boobee di TFM, waaye en réalité Badara Gadiaga ci wàllu boppam lañu war a daal di envoyé akub mise en demeure daal di koy jëmale ci biir émission boobee di TFM, ndax kookee rek moom mooy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ndoddu autorité yi, waaye waa TFM seen yoon nekku ci. Kii di Cheikh Ousmane Touré andi na ay leeral daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Cheikh Ousmane Touré ne lu leer ba am moom mooy que ne bu kii di Badara Gadiaga amee sañ-sañ di toog ci émission bi ñu dippee jàkkaarloo di yëkkati foofee ay kàddu yu warul di ko jëmale à chaque fois ci autorité yu daal di nekk ci boppu réew mi, di leen attaqué, di leen manqué de respect, mais bu kookee amalee li ni mel daa neex waa TFM. Te ne luy firndeel kàddum yooyu mu daal di yëkkati moom mooy que ne waa TFM dañ ko daal di proposé ngir daal di koy recruter, daal di koy andi comme chroniqueur ci émission boobee ñu dippee jàkkaarloo, pour bu kookee di Badara Gadiaga yëkkatee ay kàddu daal di attaqué nguur gi, moom ci wàllu boppam mu daal di attaqué kookee di Badara Gadiaga. Donc ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ca TFM xam nañ ko ne kookee di Badara Gadiaga ligne éditoriale am moom mooy muy daal di song gouvernement bu bees bu fi daal di nekk, mais ñooñee nag ñoom la neex ngir kookee continuer di fa toog di wax lu ko neex. Waaye tamit ne moom daal dinay jot benn message bi nga xam ne benn haute autorité tamit bu nekk ci réewu Sénégal te féetewoo ci parti bi di Pastef daal dina koy jot, te ne ci message boobee dañoo daal di gis koo xam ne njiit la bokk ci cadre yu daal di nekk ci TFM, te ne kookee moom moo jël akub message daal di koy envoyé kenn ci chef de l'opposition yi ci réew mi di Sénégal, daal di koy wax que ne dafa war a daal di apporter akub soutien financier jëmale ko ci jëmm Badara Gadiaga, ndax kookee Moom rek moom moo nekk di défendre waa opposition bi ci réew mi di Sénégal. Nee nag message boobee du moom kese la daal di nekk ci disposition, waaye ne am na beneen autre cadre bu daal di nekk ci parti bii di Pastef, moo ngeeg message boobee, te ne bis bu jotee dinañ ko daal di divulguer, Sénégalais yépp daal di siy jot. Ginnaaw li ni mel, dinañ amal akub ñàngat daal di koy jëmale ci erreur yi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di amal ba bañ convoqué démb kii di Badara Gadiaga, di ko tekkiwul dara en réalité ci réew mi di Sénégal. Loolee daal di sabab benn foule bu immense daal di génn di ko topp, di ko clamer comme si moom moo nekk chef de l'opposition ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, en réalité kookee di Badara Gadiaga, ñaawteefu luubal alalu askan wi bu ñu bokkoon ci régime président Macky Sall di daan amal, lu méngoog loolee la fa daal di amal, ndax kookee dafa falsifié akub diplôme BFEM, daal di ciy liggéeyee ca CICES pendant des années. Te ci année yooyee mu daal di liggéey ci CICES, bépp mois buñ ko daal di fay, xaalisu Sénégalais yi seen wàllu bopp lañ ko daal di fayee. Donc kookee mën nañoo daal di wax que ne détournement de fonds publics la daal di utiliser, comme nu ministre président Macky Sall yi ak Macky Sall di ko doon amalee ci réew mi di Sénégal. Waaye moom ni mu ko amalee moom mooy dafa daal di utiliser faux et usage de faux. Donc kookee di Badara Gadiaga akub sàcc la, comme sàcc yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régime président Macky Sall di daan luubal alalu askan wi. Léegi nag ci kaam erreur yi nga xam ne moom la waa régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal ci kawam moom mooy que ne kookee ginnaaw ba mu amalee faux et usage de faux boobee, daal di jëfandikoo akub diplôme boo xam ne akub diplôme mu jàmbur la. Ba mu amalee li ni mel ba noppi, délai de prescription bi buñ ko waroon a daal di toppee ci réewu Sénégal, délai de prescription boobee dafa daal di jeex. Maanaam ci réewu Sénégal, boo amalee akub délit wala akub crime, daa am ci benn temps boo xam ne yoon da ko cee daal di tënk ngir ñu daal di lay mën a topp ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Bu temps boobee fa passé nag, kenn mënatu laa topp ci kanamu yoonu réewu Sénégal, te loolee moom mooy délai de prescription. Donc état bu bees bi, ginnaaw bañ jotee ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne moom moo épinglé kii di Badara Gadiaga, li ñu waroon a def moo doon ñu daal di jël li ni mel rek, daal di koy utiliser, daal di koy wili pande, ñëpp daal di xam que ne du nit ku crédible, akub ngandam sàcc la. Waaye nag erreur bu état bi daal di amal si li ni mel moom mooy que ne actuel directeur bu CICES da ko daal di porter plainte, te délai de prescription bi daal dinay wees ba noppi. Beneen erreur bi nga xam ne état bu Sénégal daal dina koy amal jëmale ko ci jëmmu Badara Gadiaga moom mooy que ne état bu Sénégal, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Ousmane Touré, ne moom ak DG daal dinañuy am benn message ci bi nga xam ne daa am kenn ci chef yu daal di nekk ci boîte boobee ca TFM yu daal di wax benn ci chef de l'opposition yu daal di nekk ci réewu Sénégal ngir mu daal di soutenir financièrement Badara Gadiaga, ndax kookee moom mooy ki nga xam ne moom mooy daal di défendre opposition bi ci réew mi di Sénégal. Message boobee nag, erreur bi nga xam ne ñu daal di nekk ci bopp réew mi daal dinañ koy amal jëmale ko ci li ni mel moom mooy que ne dañoo daal di jël message boobee divulgué wuñ ko ngir Sénégalais yi daal di ciy yëg, waaye tamit dañoo daal di jël message boobee daal di koy téye ñoom kese, te message boobee akub arme la ci bi nga xam ne ñooñee mën nañ ci daal di sukkandiku dem ci kanamu yoonu réewu Sénégal daal di topp lu kookee di Badara Gadiaga ci liñ dippee corruption ak terrorisme ci réew mi di Sénégal. Te bu fekkee ne li ni mel topp nañ ko ci bañ daan ko ci réewu Sénégal, ay atu kaso yu ngandangand la kookee di tëdd, moom moo gën ñu koy jéem a toppee ay diffamation ak injure publique yi nga xam ne buñ la ci tëjee bu bëree bu bëri 3 mois ferme ngay daal di am, waaye condamnation ay 200 000 ngay daal di fay. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.